Na ma ñëpp jàppale ngir ñoom ñu am ay dalluwaay yu am solo. Wax dëgg Yàlla, day am solo. Ah, fii ngeen di fanaan? Ah, amu leen fi benn jafe-jafe? Seen néeg bële daa yàqu. Waaw, baax na, incha Allah ma dinaa leen defaral fii ñaari néeg yu baax, aménager leen ko ba mu baax, jàppande leen nii rek, yàggul dara, incha Allah léegi ngeen am tawféex. D'accord. Ak saa may la ay dàll. Dàll yi, waa xaaral ma may la sama dàll yi. Jëlal, may naa la ko, jëlal, dégg nga.
Copain boobu moom ko joxoon.
Su ma demee Dakar, amul problème, su ma demee Dakar dinaa leen utal ay dàll, yéen ñëpp, yéen ñi nekk ci daara ji, dégg nga, incha Allah. Incha Allah duñu leen fàtte. Ana ñoom ngañ? Ah, fële lañ nekk, ñoom ma déggan. Waaw, dëgg la kay, dëgg la. Ak saa fii la daara yi Mawlana Cheikh Idrissa nekk fii ci diwaanu Sokone. Maa ngi ñëw, dégg nga, nekk fii ci diwaanu Sokone. Du ñu bàyyi benn yoon di wax jaami Yàlla yi nañ ci jàpp ngir liggéey bi gën a woyof, ngir ñu gën a mën a taxawu ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokk yi ñu indi fii. Nekk lu am solo. Koŋ-koŋ, sama gaay, na ngeen def? Kii kan la? Naka mu? Foo demoon tey?
Tey de, ah. Oui, tey maa woon si tool bi quoi.
Ah, loo fa doon liggéey?
Non, dama doon arrosé quoi.
Arrosé nga bu baax.
Oui.
Naka daara ji?
Daara jaa ngi nii rek.
Yaa ngi koy yëg?
Maa ngi koy yëg.
Nga am solo.
Muy am solo.
Yan jafe-jafe ngeen am fii?
Oui, ah, fii de, ah. Fii moom amuñu benn jafe-jafe quoi.
Amu leen benn jafe-jafe?
Non, non.
Ma déggan yaaram njoogu, naka mu?
Sant.
Yaa ngi am tawféex?
Maa ngi jàmm.
Naka daara ji?
Sant.
Yéen a ngi góorgóorlu?
Ñu ngi jàmm.
Namm nga Grand Médine?
Jàmm.
Wala yaa ngi fii ba ci kanam?
Sant, sant.
Yaa ngi fii?
Sant, maa ngi sant.
Am na solo. Ba ngeen ñu wutal leen fi ay matelas, ba ngeen ñu defal leen fi matelas.
Sant fii.
Waaw, ah.
Sant.
Baax na nii.
Sant, waaw.
Ndeysaan, sëriñ.
Waaw.
Naka mu?
Sant rek.
Naka yaram bi?
Waaw, may ma garab.
Ma may la garab. Waa, garab yaa ngi ci biti.
Waaw, may ma garab.
Indaale naa ko.
Maa bëgg a nelaw.
Naa bëgg a nelaw.
Waaw.
Baax na, nelawoo dem?
Dem nelaw ma de.
Ah.
Waaw.
Xaaral ma ñëw jox la nga nelaw.
Waaw.
Alaaji.
Non.
Jógal. Naka mu?
Nice.
Naka yaram bi?
Waaye taw féex rek.
Yaa ngi cool?
Maa ngi cool, waaw.
Namm nga Dakar?
Dakar, waaw, Dakar na mun naa ko kay.
Kan nga fa namm?
Mun naa sama mère.
Sa yaay?
Waaw.
Ak kan?
Sa papa.
Ak kan?
Ak sama xarit yi ma fa nekk.
Sa xarit yi nekk ci koñ bi?
Waaw.
Ñoom ñëpp namm nga leen?
Ñoom ñëpp namm naa leen. Waaw.
Bu baax.
Bu baax sax.
Ah.
Maa raw sax instant yii nii.
Yaa leen raw?
Laa.
Mais naka daara ji?
Ah, daara ji, ah, daara ji moom maja moom mooy loolu quoi, gaayanu ñëpp la.
Yéen a ngi góorgóorlu?
Waaw, ñu ngi góorgóorlu.
Lan ngeen manqué fii, loo leen bëgg ma utal leen ko?
Fii kay gaan basan rek moom, beneen basan rek a fi manqué.
Beneen basan moo fi manqué?
Waaw.
Te ma leen a utal matelas.
Waaw, matelas tamit ba tey.
Matelas baax na.
Waaw, matelas baax na, waaw.
Baax na. Sëriñ, loo bëgg ma defal la ko fii?
Fii. May ma garab yi may nelawee.
Waaw, ak lan?
Ak loolu may baax na.
Garab yooyu nelawee ak lu ma la may baax na.
Waaw, may ma garab bu ma nelawee ak lu ma may baax na.
Waaw, baax na. Incha Allah amul benn problème.
Waaw.
Ak sa loolu nag, bu ko jaami Yàlla yi déggee, war nañoo mën a jàppale te Yàlla rek tax. Ndeem amaguñu bërëb bu ñu dugal malade mental yi, waaye ñii nga gis fii ñëpp nag, kenn ku ci nekk dafa nekkoon koo xamante ni dafa sonal ay waajuram. Ñii dañoo nekkoon seen koñ di saaga ndey, ku leen jege ñu saaga la ndey, toroxal la, jël ay xeer di ko dóoraate. Mu nekk mbir mu yéeme, mbir mu yéeme. Kenn ku ci nekk tey sauvé nañ bakkan, ndax kenn ku ci nekk te ñu bàyyi woon ko ci état bi ñu ko fekk, mën naa indil ay mbokkam ay jafe-jafe yu doyo doy waar. Waaye fii nga xamante ni moo di daaray Miftaahu Salaam lil Arifina Billah, di daaray Mawlana Cheikh Idrissa, nekk bërëbu jaamukaay Yàlla. Ana Adama Sène? Nekk bërëbu jaamukaay Yàlla. Adama, gis nañ ni 72 heures ñu ngi nekk ci àll bi di daw rek di jëli malade mental yi. Tey ñu indi fi ñetti malade mental, dolli ko ci li fi nekkoon. Tey yan jafe-jafe ngay gis ci daara ji, ci néeg yi nga xamante ni mooy néegu malade mental yi? Tey lan nga jàpp ne moom lañ fi war a def ngir ñi nga xam ñoo ñu seetaan, ngir ñu mën ñoo jàppale ba lépp woyof?
Waaw, xanaa ñu jéem fee fàggu yeneen néeg.
Ndeysaan.
Ndax jaamu Yàlla yi soxla ñu indi seeni mbokk fii bari na lool.
Wallaahi.
Waaye nag doo leen indi bàyyi leen ci àll bi.
Non, non.
Te néeg yi ndem matul. Nañ ñu jàppale rek ñu mun fee defar appartement boo xamante ne dañ si mën a dugal jaamu Yàlla yi te Yàlla rek tax. Te wax dëgg Yàlla, Cheikh Idi dafa nekk ku gore rek. Waaye amaana que ñii ñëpp ñëw fii nii xajuñu fi. Waaye nag xajoo na leen.
Ndeysaan.
Ñuy woo ñëpp, ñu lépp, képp koo xamante ne mun nga ñu jàppale pour ñu mun fi am yeneen dëkkuwaay, ndax yeneen jaamu Yàlla, ndax du ñuy kese. Ñi lay woo ñaata, man may ji sa téléphone di kii, ñëwal dimbale ñu, kii sonal nañu, ñëwal dimbale ñu. Te ama dañu ñun lu ñuy bañ, benn malade mental gaañ famille am, wala kenn gaañ malade mental, ndem ñun ñooy seen mbokk, loolu la ñuy daw. Waaye it mënuñu jël engagement jël leen ñëw teg leen fan ci diggu ëtt bi.
Mënta nekk.
Ay nit lañu.
Vraiment.
Duñu ay mala. Duñu leen wàcc ci mbedd mi ñuy dem.
Vraiment.
Bëgg nañ nag néeg yi ñu leen dugal. Waaw, te Yàlla rek tax.
Te Yàlla rek tax. Adama Sène, nan nga gisee taxawaay bi nga xamante ni waa daara ji ñu ngi koy taxawu gars yi? Boo ñëwee sax, amaana ñi fi nekk ñëpp dafa mel ni kenn rek nga ci mën a waxal, xam ni kii am na feebaru xel. Nan nga gisee taxawaay bi leen waa daara ji taxaw?
Kawe na trop, kawe na, màgg na vraiment. Ñoom moom ay borom baax lañu. Ndax beddi wuñ leen. Te bu ñu leen beddi woon mu gën a ñaaw. Lan moo leen di gën a di indiwaat? Ñi ñuy bokkee ak ñoom di fanaan, di lekk, di demandoo ci tool yi. Won leen ne yéen ñi ci ñun ngeen bokk.
Ndeysaan.
Loolu rek faj la.
Ndeysaan.
Maanaam ñoom ñi ngi fii ci traitement.
Ñu ngi ci traitement. Ndeysaan, Adama wax na lu am solo. Samba, yan kàddu moom ngay xamante ne moom ngay rotal ci ñi nga xamante ne ñu ngi fii? Boo xoolee Aram nañ ko jëlee woon démb ak tey, boo ñëwee ni mu lay dalalee, nuyu la, sukk ba ci suuf, jox la ndox, waxtaan ak yow. Nan nga gisee taxawaay bi nga xamante ne waa daara ji ñu ngi koy taxaw malade yi fi nekk?
Ah, déjà kay Adama wax na lépp. Waaw, ñu ngi sàkku rek comme ni mu waxee, ku mun a dimbali malade mental yi am fu ñu nekk rek, loolu mooy su loolu moo des. Waaw, boo ñëwee fii nag da ngay wax ak ñoom normal. C'est différent. Aram kay, boo gisee vidéo am ak tey, bu ñu waxee kii du Aram, doo ko gëm.
Ndeysaan.
Day wax ak ñu normal. Day kaf, day ree. Amul benn problème.
Ndeysaan.
Noo ñëwee mun ngeen ànd.
Ndeysaan.
Macha Allah, la kontaan si rek.
Ndeysaan.
Ñaan ñi kay nañ dimbali rek malade mental yi am fu ñu nekk, parce que loolu rek moo leen manqué léegi. Macha Allah, te ñi fi nekk tamit góorgóorlu nañ baax. Ay nit ñu baax lañ. Ñu mën a accueillir nit, nekk ak moom, amul benn problème.
Ndeysaan.
Kontaan naa lool kay.
Jaajëf Baye Pathé, lan mooy sa kàddu ci loolu?
Waaw, comme ni ko Adama waxee rek ak Samba, di nuyu àdduna, di siyaar ñi nga xamante ne ñu ngi suivre Baye Pape Niang ak ñi muy liggéeyandool. Waaw, di wax ne man en personne, man mii di wax, man ci daara ji fii laa defaroo. Waaw, kon tey buñ fi indee nit, man alhamdulilah laay wax, damay sant Yàlla. Ndax yaatu na, calme na, te ñi fi nekk tamit gis nga ko, comme ni ko Samba waxee, mën nañ accueillir doomu aadama, te buñ ñëwee, li nga xamante ne moom mooy tax nit ki maanaam mën a nekkaat. Ñoom loolu la ñuy amal affaire, maanaam dinañ ko indiwaat, delloosi ko, dalal ko, mayaat ko courage. Gis nga ko, kon tey jii nii fii yaatu na, mais problème bi mooy dëkkuwaay yi ñoo ko matewul. Gis nga ko, ni ko Adama waxee, dafa nekk dëgg. Tout le temps, suba, ngoon, guddi, bëccëg, nit ñi ngi lay woo ngir dénk leen, maanaam dénk leen seen doom wala seen leneen, parce que fitna bi moo bëri ci biir gàlle yi. Te malade mental tamit, gis nga ko, dafa doon tawat boo xamante ne amaana bu la dikkalee rek, bu ñëwee na yow noonu ngay réactionné, dootoo xàmmee papa, yaay wala doom.
Nan nga gisee ni nga xamante ne noonu la malade yi dëkkee ci daara ji? Ndax boo xoolee seen néeg yi amul matelas, basang yi fa nekk daanaka tàmbali naa yàqu. Néeg bi ñu nekkoon daanaka zinc yi naaw na. Ñu war leen a tabaxal fii ñaari néeg. Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ngir mën ñu jàppale ngir yan bi mën a woyof ci dundu geeg lépp?
Ndeysaan, sànq rek maa ngi romb wet gale, gis seen néeg, maanaam ndeysaan Pape Niang ak ñi mu àndal, maanaam ak sëñ bi, am nañ yërmande ci malade, bëgg nañ leen dimbale, mais maanaam seen doole jotewu ko. Kon ñu ngi ciy woo kullukum ku nga xamante ni mi ngi fetaan vidéo bi rek, te jàppale ñu ngir ñu mën a aménager malade mental yi seen néeg yi, wala yokkal leen fi tam beneen néeg, parce que man gis naa ko. Nekk bi doy na waar, parce que manqué na lu bëri, manqué na lu bëri. Amaana bëgg leen dimbali moo waral sax ñu indi leen fi nii, mais maanaam seen nekkuwaay ci fii sax jàppandeegul noonu. Am na yoo xam bu guddee ci ëtt bi la ñuy, xam nga, dal seen jàmm ngir mën a firi. Kon dañuy woo ñëpp rek ñi jàpp ci dimbali malade mental yi, ndax fi ñu nekk baax na si ñoom, calme na, dal na, te mën na indiwaat ci ñoom lu bëri. Boo génnee si biti, ñu ngi fee toog, ñu ngi ci biir jaam Yàlla, ñu ngi kaf, ñu ngi foo, ñu ngi ree. Kon ñu ngi si woo kullukum rek ñu, waaw, na ci ñëpp jaayante daal te Yàlla tax.
Ayca, na ci ñëpp jaayante, mooy kaddu yi Baye Pathé Souma, mu nekk lu am solo, association Taxawu Ñu Wéradi. Baye Pape Niang dama dëgër fit rek jël gars yi di leen indi fii, waaye ngërmande Yàlla dong lañ ciy sàkku, ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk amoon na problème ak waajuram.
Nañu dem ci biir, ci biti, ñu xool nekkin bi ak Aram. Ana yaa Aram? Aram cinéma la. Ana Aram? Yaa Aram, kaay. Ana yaa Aram? Yow gan nga, xaaral ma ñëw. Naka taw feex yi?
Tawfeex yéen.
Lu xew nii kayen?
Ma dem daa am loo may jox sax.
Joxoon naa la ataaya.
Joxaan ma.
Ma jox la ñaata?
Loo ma jox rek.
Ñaata nga soxla?
200.
200. Soo amee 200, loo koy doyee?
Li ma bëgg ëpp.
Ah?
Li ma bëgg ëpp na 200, loo may bëgg.
Waa léegi bëgg dëgg ëpp na 200, ñaata nga bëgg?
Loo mu may rek.
Ñaata? Mais waxal ñaata.
Chaîne bi.
Chaîne bi ak ñaata?
Loo ma jox rek.
Mais gis nañ ni ci tabaski gi Getzner nga sol de. Bu rafet. Ah?
Waaw.
Mbaa kontaanoon nga ci Getzner bi?
Kontaan naa.
Bu baax. Mais naka daara ji nag? Neex na neex yu yem. Parce que lan moo fi manqué? Matelas. Matelas ak lan? Matelas ak lan? Ay darab ak lan? Matelas, darab ak lan? Jeex na. Léegi waxal rek yow, waxal li nga bëgg, parce que ñi lay seetaan fi mu toll nii dañ cee bëgg a jàpp. Loolu kese soo ko amee nice. Mais daa mel ni ataaya ji mi ngi mat de. Ah, joxuma la léegi paquet warga.
Jotaguma ci.
Non, di nga ci jot, Alsaan dina la ko jox. Ah, aca, amul benn problème. Ana Daba? Daba Njaay, oh Daba Njaay. Ana Daba? Daba, looy def? Looy def? Da ngay togg? Da ngay raxas. Aca, yaa ngi liggéey normal. Naka daara ji? Ah, Daba, Daba, demal ci biir, demal ba ci biir, demal ba ci biir, dégg nga? Mu nekk lu am solo, mu nekk lu am solo. Yaa Maane ngi nii, Yaa Maane ngi nii, mooy yaayu daara ji. Ku fi ñëw moo lay accueillir, dalal la dalluwaay bu rafet. Yaa Maane, nan ngay taxawoo ñi nga xamante ni ñoom lañ la indil, Yaa Maane? Ah, Daba, naka mu? Daba, tey da ngaa def leer de. Tey da ngaa def nice de, nu mu demee nii? Naka daara ji, mi ngi neex? Naka mu, yaa ngi góorgóorlu bu baax a baax? Lan nga manqué loo bëgg ñu defal la ko? Loo manqué?
Waaw, darab.
Darab ak lan?
Ak dàll.
Darab, dàll ak lan?
Ak yére.
Ak yére ak matelas.
Ak matelas.
Ah, Daba Njaay waay, fii dafay neex. Ndeysaan, lii lépp nag bu ngeen gisee liggéey bi rafet, Yaa Maane bay na ci waar wu am solo, ndax bépp soxna soo xam ne indi nañ ko ci daara ji rek, moom Yaa Maane moom moo koy taxawu, moom moo ciy jàpp, mooy tax ba mbir yi woyof. Bu ko neexoon suñ fi indee soxna, gis nga ko, mu ni waaw, mu yoonam nekku ci, wala mu sant leen lu ñu mënul, waaye gis nga yërmande ju kawe kawe. Daba, looy wax ci Yaa Maane?
Yaa Maane, maa ngi koy ñaanal.
Yaa ngi koy ñaanal. Kontaan nga ci moom?
Waaw.
Mbaa mi ngi lay taxawu taxawaay bu am solo?
Waaw.
Ah. Tiitoo dara, ragaloo dara?
Déedéet.
Ah.
Tiituma de.
Yaa ngi koy sant?
Waaw.
Di ko gërëm?
Waaw.
Ah, Yaa Maane waaye loolu am na solo. Daba yëkkati na ay kàddu yu rëy jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Yaa Maane. Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Dañuy dellu di sant Yàlla sunu borom, moom mi ñu kàttanal, jox ñu doole, jox ñu pas-pas, may ñu xolu yërmande, taxawuñu, sàmm sunu wér, bàyyi ñu ak sunu xel, jox ñu as tuut boo xamante ni daan ci mën a taxawu sunu moroomu jaam yi nga xamante ni sunu borom dafa wàcce ci ñoom ay tawat yu metti. Ngeen gis ko, liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey, ànd ceeg sunu sëriñ bu tedd bi di Maulana Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf, comme ni ma koy tàmm di waxee. Xam ngeen ni association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, ñi nga xamante ni ñoom la am droit jël leen en charge mooy malade mental abandonné yi, ñu nekk ci mbedd mi, gisuñu ndey, gisuñu baay, gisuñu kenn koo xamante ni tey féete na leen wet googu noonu. Mu nekk lu doy waar. Association bi noonu ñooñu lay jël. Ndem maa créé association bi, maa ko jiite. Léeg-léeg ñuy dem si terrain bi di gis malade mental yoo xam ne ñu ngi ci biir kër yi, waaye ñoo gën a sonn sax ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi. Malade mental yoo xam ne ñu ngi ci biir kër yi, te bu ñu fa nekkee rek mën nañ faa faat bakkan.
Ma ni nag lii war nañ cee mën a am solution. Ma waxtaan ceeg sama kilifa gu tedd gi di Mawlana Cheikh Idrissa Diouf, mu ni ma: "Sëñ Pape, kër gi kërug Yàlla la. Kër gi daal bu amee ay néeg, sëñ Pape, koo leen fi indi ma jaamu ci Yàlla te Yàlla rek tax." Loolee sabab ñuy jël ay malade di leen fi indi. Indi woon nañ fi lu tolloog 13 malade. Ñaar ñi tey danoo war a ñibbi. Indiwaat nañ fi yeneen ñaar. Kenn ki ñu ngi ko jëlee fële ca diwaanu Ndar, keneen ki jigéen la, ñu ngi ko jëlee fële ca diwaanu Njaareem. Ñoom tamit ñu nekk fii. Ah, wax dëgg Yàlla, jaami Yàlla yi jàppale nañ ñu. Ki nga xamante ni moom lañ jëlee Ndar, ay mbokkam jàpp nañ ci ba ñu fas yéenee tabax fii ñaari néeg lu tolloog ci 100 000. Te néeg bi du pare, ndax boo defee 100 000 mën nga cee tabax ñaari néeg, waaye am doom ak amagoo buntu néeg, amaguloo li nga xamante ne mooy palanteer, amagoo lal yi nga xamante ne moom moo ci war a dem. Te képp koo xamante ne am nga lalu hôpital yi, mun ngeen ñu si jàppale fu ngeen mënti nekk ci diaspora bi. Xeebuñu, yéemuñu, ndax fii dañ fiy dalal ay malade mental, te seen dalluwaay, wax dëgg Yàlla, war nañ ko gën a mën a améliorer. Naam, naam, li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yi bari na, waaye du tax ñu bàyyi. Dañuy continuer di jàppale malade mental yi. Yéen tamit ngeen continuer di ñu jàppale ngir ñu mën a am résultat. Soo xoolee malade bii nga xamante ni moom lañ jëlee woon fële te ñu jéngoon ko ci néeg bi nga xamante ni daanaka amul dara ci hygiène. Bu ngeen ko gisee, da ngeen seen xol day gën a sedd, ndax fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, dundam mi ngi amélioré bu baax a baax. Soo xoolee Sëriñ, moom tamit mi ngi amélioré. Soo xoolee ki nga xamante ni moom moo di Ngañ, ñu jëlee woon ko fële ca Grand Médine, mu doon fanaan ci mbedd yi, waaye doon dund ay état yu ay situation yu doy waar. Moom it mbedd mi nekkul woon li gën ci moom, ndax li mu jaabante ci kaso yi bari na, te it li ko ay mbokkam di teg bët bariwul. Ba noppi ñoom dañ koo bëgg te amuñu ci moom pexe, doole bariwul. Loolu moo tax ñu boole ñoog moom Matar Faye mi nga xamante ni moom papay Ngañ ak papam ñoo bokk ndey ak baay, ak ki nga xamante ni moom moo di Njoogu. Njoogu tamit Grand Médine la nekkoon, foofu la daan nekk. Waa Grand Médine yëpp a ko xam ci ay saaga ndey, ci ku romb mu toroxal la, jël ay xeer ba ñëpp di ko woowee dof bi, ba kenn ñemewul ci yenn koñ yi nga xamante ni fa la daan fréquenté. Loolu tax na tey soo gisee ki nga xamante ni moo di Njoogu, da nga naan: "Déedéet, est-ce que kii moom la? Est-ce que ki nekkoon Grand Médine moom moo nekk nii?" Ci lan lañ ko faj? Wàllu hôpital lañ ko faj wala ci lan lañ ko faj? Ci lenn rek la ko sëriñ bi faj, muy baatu laa ilaha illallah. Baatu laa ilaha illallah rek la ko sëriñ bi fajee. Tudd Yàlla, wéetal Yàlla, jaamu Yàlla, ñu soppi sa jikko yi nga xamante ne moo nekkoon ci yow, tàbbal ci yow leeru sunu Borom, ba nga mën a yor sa bopp, dimbali sa bopp, dimbali say mbokk, am yërmande ba faaw, tàqale la ak lépp loo xamante ni sàngara la, sineebar, wala lépp loo xamante ni nit da koy jëfandikoo mu koy tàqale xelam. Loolu noonu yëpp, boo yëgsee ci daara Miftaahu Salaam fii ci kër Jaxam mu nekk diwaanu Sokone, dañu koy dindi ci yow ba mu set wecc. Jamono bii nag soxla yi bari nañ trop, soxla nañ ab dund, soxla nañ ab dund. Kon nañu jaami Yàlla yi jàppale ci ab dund. Soxla nañ ay matelas, soxla nañ ay drap. Dégg ngeen ko ni ko Daba Ndiaye waxee ak Aram. Soxla nañ lépp loo xamante ni dina ñoŋal dund doomu aadama. Te am naa yaakaar ni suñu leen ko waxee di ngeen ko gëm. Am naa yaakaar ni suñu leen ko waxee di ngeen ñu ci jàppale. Ñi nga xamante ni am nañ ay don, ay lalu hôpital, jàppale leen ñu ci. Suñu amee fii 15 ba 20 lal, day baax, ndax yàgg-yàgg malade yi dinañ egg ci 20. Léeg-léeg nit wooñu ni ñu malade baa ngi bëgg a rey waa kër gi, mais boo ko jëlee foo koy yóbbu? Amuloo foo koy yóbbu. Da nga koy yóbbu hôpital, ñu injecté ko, delloo si waatal la ko. Léegi après 2 fan injection bi deñ, léegi mu indiwaat fitna yooyu noonu. Kon war nañoo mën a am solution. État Sénégal war nañoo mën a bàyyi xel association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. État Sénégal war nañoo mën a bàyyi xel, war nañoo mën a appuyer ak seeni moyen, parce que ñoom li ñuy liggéey ak ñun li ñuy liggéey, damay wax ne ñun li ñuy liggéey ñoom lañ ko defal. Ñun li ñuy liggéey ñoom lañ ko defal, parce que ñoom la waroon tey. Kon buñ ko defee dafay mel ni ñoom defal nañ leen ko. Loolu moom moo tax ñuy woote, di woote ci xol la ñuy woote, cri de cœur la ñuy woote pour ñu apporter ñu soutien, pour ñu mën a gën a améliorer condition de vie des malades mentaux yi nga xamante ni andi nañ leen fii. Man Pathé Souma Wuri Ba, ki nga xamante ni moom moo di Adama Sène, ñoom Samba Juma ak ñoom Serigne Fallou Diouf, Matar Faye, ñooñu nga xamante ni maanaam ay branche lañ yu néew rek, waaye Yàlla suñu Borom xam na ni ñu ngi def liggéey boo xamante ni liggéey bu exceptionnel, liggéey bu extraordinaire, liggéey bu noble. Ñu bàyyi suñuy njaboot, bàyyi suñu kër yi, bàyyi suñu lépp, nekk 3 fan ñu di ko daw ci àll bi ngir mën a sauver ñi nga xamante ne ñoom ñoo ne ñooy wéyjuru malade mental yi.
Loolu nag mooy li nga xamante ni moom lañ dox si woon fii. Wax dëgg Yàlla, ñu war a jugee fii ci diwaanu, jugee fii nga xamante ni moom moo di diwaanu Daaru Salaam. Ñu ngi jugee Dakar, ñu ngi fa jugee vendredi, ñu ngi fa jógee jeudi. Jeudi lañ jugee Dakar, dawal dem nga ginnaaw Ngaay Mexe, dem jël fa benn malade mental boo xamante ni dañ koo jéngoon 4 at, yóbbu ko Dalal Xel. Ñu bàyyi fa Tons As Mbaye, mu taxawuñu ko taxawaay bu rafet bañ hospitalisé ko. Ñun ñu départ foofu utali fi nga xamante ni moo di diwaanu Ndar Géej. Bañ demee Ndar Géej, jël fa beneen malade boo xamante ni moom tamit, wax dëgg Yàlla, seen waa kër nekk ay nit ñu baax, ñu am ci moom yërmande. Waaye moom malade bi dafa dem ba buy dox ci tali bi sax dafay arrière, te arrière boobu noonu lu bari mën na ko cee fekk. Kër gi bu xësee dugg, am na benn coupe-coupe boo xamante ni moom la doon xeex ñëpp. Moom ñan lay xeexal? Ay xale yoo xamante ni 2 ans la am, ay xale yu am 2 ans, moom ñoom lay xeexal. Daal fu lay jaral, moom da koy jaral moom mu dem jëli benn cisaille, nee na day ñëw dagg sa bopp bi. Kooku tey jëlee nañ ko foofu noonu. Ba ñu jugee fi nga xamante ni moom moo di diwaanu Ndar Géej, dañoo dellu siwaat ba Thiès, am koo xamante ni war nañ ko jëlee fële ca diwaanu Gin gi new, ak ki nga xamante ni war nañ ko jëlee Njaareem, mooy benn soxna, moom tamit nekk nit koo xamante ni suy wax ak yow da nga naan kii dara dalu ko. Fekk na dafay jàpp ay mala yi, ay muus, di leen rey, di leen dugal ci néegam, ay jëfin yoo xamante ni dafay doy waar. Ba noppi borom kër bu mu am du am ak moom 2 weer, daal di tàggoog moom ngir lan? Feebar bi nga xamante ni moom moo nekk ci moom. Mu nekk nit ku yiw. Moom tamit andi nañ ko fii nga xamante ni moom mooy Daaru Salaam Kër Jaxam. Jëlee nañ benn paa boo xamante ni moom ay atam romb na 60 ans wala ëpp léegi mu egg 60 ans. Jëlee nañ ko fële ca gin gi neew, moom tamit indi ko fii ci daara ji, waaye dañ koy jël yóbbu ko Thiès. Bu ñu demee, ñu fexe ay mbokkam hospitalisé ko fële ca Dalal Xel. Bu fa amee un mois, 2 mois, ñu génne ko indi ko fii pour mu mën a amee stabilité à 100 %, dellu siwaat seen xel. Ndax fii bu ñeenee tudd, bu waa Thiès tuddee seen bopp Dalal Xel, damay wax ni fii mooy wéral xel. Wax dëgg Yàlla, ndax ku tedd ki fi nekk moom ci diine lay dox ak islam, jàmm ak jaamu Yàlla, ci loolu rek lay dox. Fii li nga xamante ni moom la gars yi dem ci tool yi di ko bay, nekkul lu ñuy jaay ay kii, déedéet. Lu ñu bay dañ koy dundale jaami Yàlla yi nga xamante ni ñoo nekk ci bërëb bi. Kon nañu ñëpp jàppale ci daara ji, nañu ñëpp jàppale ci malade yi, nañu ñëpp jàppale ci seen condition de vie ngir ñu mën a am, ngir ñu mën koo mën ci am ndam jamono bu nekk. Un jour viendra, Pape Niang dafiy jóge, day faatu, day faatu. Après ñoom fan lañ jëm? Ah, fan lañ jëm? Kon bu ngeen ci jàppee day gën a am solo. Di jaajëfal waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñëpp, ñi nga xamante ne daan nañ ànd ak ñoom, te tey gis nga ko, Yàlla suñu Borom dogal ay rëq-rëq yu ndaw tax gisut, maanaam teewuñu, muy bàyyi Sëwru Fall ak ñoom Sëñ Fallu, ñeneen gars yi. Xam naa ni ñàkkul danañ dellu siwaat sur le terrain, parce que ñun ak ñoom ñoo bokk liggéeyal Yàlla. Kon di leen sant, di leen gërëm. Dañuy delluwaat ci biir, dem ci ki nga xamante ni dañ koo jéngoon, moom lañ mujjee indi ci daara ji, ñu déglu ko ay kàddoom, xool ban lay dundee ci daara ji biñ ko indeeg léegi. Samba, nañ dem si moom. Demal, demal.